Waaw, man mën naa wax ne bi feebar bi commencé ba léegi, ça fait 40 jours génnuma suma kër. Tey laay soog a génn. Bi ma xëyee, suñu xarit bi ñuy wax Ibrahima Gueye Khalil woo ma ne ma suñu xarit, suñu doomu ndey, suñu àndandoo Souleymane Gueye Ciss jógee na fi. Ma ne nag loolu mënuma ko tànqam lu mënuma ko seet, ndax li ma xam si waa ji ak fi ma jaar ak moom. Souleymane Gueye Ciss, dama ne bu ñuy wax un homme courageux, si moom la ñuy commencer. Souleymane Gueye Ciss, bu ñuy wax un homme sincère, fidèle, loyal, si moom la ñuy commencer. Maa bokk nañu le conseil municipal, ma nekk maire, mu nekk adjoint, ma délégué ko ay pouvoir yu bëree bari bari. Waaye si foofu laa ko gën a jàppee, parce que gis naa ne lépp lu jëmale woon institution bi, lépp lu jëmale woon Tëngéej, lépp lu jëmale woon Sénégal kanam, si la doon xëy suba ba ngoon. Ku mel noonu nag bu fi jógee, quelles que soient les circonstances, danañu jóg ñëw taxaw si kanamu famille am, témoigner leen suñu sentiment si moom. Dañ ko jaale, di ko jaale waa Sénégal, di ko jaale particulièrement waa Tëngéej. Tey dëkk bi ñu nekk, xale yu bare ngi fi di dox, nekk ay cadre, formation diplômante, Souleymane Gueye Ciss la. Da ngay ñëw école am, boo amul mun la dugal, doo fay ba saa yoo mënee wala boo may naa la ko. Loolu wone na nit ki nu mu tolloon. Vraiment ñàkk nañu xarit boo xam ne dina jafe ñu gën ko amal.